Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir plateforme yooyu, mbokki Jàmmaarloo TV, suñu xalaat TV, Lamb TV. Maa leen di kontaane bu baax, di safoo, di ndamoo, di titaroo, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Maa ngi ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Mbégte lay doon ak contentement bu ñu waree jàkkaarloog yéen, di nuyu njabootu làmb, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada. Ku ne xam na ni le 12, ki nga xamante ne ni mooy Mor Diouf, Dioufy production, mooy ñëw arène nationale ci diggante Jordan ak ki nga xamante ne mooy Ibou Ndiaye Obali. Waaye mu am ay combat préliminaire yu neex a neex a neex, rawatina xale bi nga xamante ne moom laa toogal tey, muy doomu Fass Mbao, mi nga xamante ne mooy Papi Junior, war a jàkkaarloo ak Zene bu ndaw. Nan la ko waajee boobu ba léegi gis ñu sorteem, waxagul, mi ngi lalu di liggéey li nga xamante ne ni moom lay waaj, ñu waxtaanee ko rek. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, auzu billah, bismillah, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama pap fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, ak mbooloo jullit yi fa tëdd ñëpp, Yàlla na Yàlla xare àjjana. Di ñaanal sama yaay jàmm bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Fass Mbao, cat ba cat, bàyyi ma kenn. Waaw, di nuyu mafia bu ndaw bi mu fi fekk. Waaw, góor dëgg yi maa ngi nuyu bu baax, di la fay nag. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Yàlla na jàmm yàgg si dëkk bi. Waaw.
Macha Allah, ginnaaw bu ñu nuyoon teeg mbokku internet yi ba pare, yow lan moo la booleeg Zene bu ndaw?
Zene làmb ñu boole rek, xam nga nekk woon ma nag moom sax, parce que dañ ma proposé ay làmb yu bëri muy yàqu. Waaw, Yàlla def may entraîné, nekk samay entraînement, ñu woo ma proposé ma Zene, ma jël, xam ne yoonu làmb la rek. Waaw, ma bëre moom.
Proposé yi nga xamante ni proposition yi nga xam ne moom lañ la def yi nekkul ak Zene, lan moo tax jëloo yooyu nga dem jël Zene?
Non, nekkul si man la yàqoo, si ñoom la yàqoo. Te mbër bu ndaw moom buy entraîné pour man du xaar quoi. Ku la làmb boole rek mu jaadu, say nit soxla ko rek, moo tax ma jël ko quoi. Waaw.
Est-ce que xam nga booy bi?
Booy bi xam naa ko, xamul làmb rek. Xam naa ko xamul làmb. Non, jéem ma ko suivre, wax dëgg na Yàlla suivre moom. Non, seetaanu may làmbam. Ba ma ko jëlee nag seetaan naa quelque làmbam quoi. Waaw.
Loo gis?
Mbër la, champion la. Mbër la, champion la, mais maa ko mën moom.
Yaa mën Zene bu ndaw?
Ku dul moom maa ko mën. Ku dul moom maa ko mën.
Mor Diouf moo la ko wax, da lay nax.
Non, xam nga tey comme li ñuy wax rek, man maay mbëru français yi, moom mu ne ma wax quoi, man géew laa mu ne, man ay wax moom Yàlla xam nga Yàlla dogal na man mu ne ma ko quoi. Mais buñ duggee ci géew lépp lu fay neex man maa koy def. Man damaa ragal VAR quoi, man damaa ragal VAR, mais saa yi moo demee ci géew man maay diriger. Yàlla xam na ne bu taxawee dëggal boppam nañ bëre combat bu neex. Man bëgguma saa yi ñëw jàpp daan ak yow, dama bëgg moom mu weñee feeraay ñu taxaw samp jaaga. Booba tey nag maa ngi dégg mu insisté si benn wax, nee na damay yooru, du ma taxaw moom bagaar. Booba tey maa ngi koy dégg.
Parce que boobu ba tey bëri ngay wax.
Xam nga tax bëgg ma ko tontu? Xam nga tax bëgg ma ko tontu? Mbër yi ñoom dañuy signature quoi, te man mu néew ma wax, man dama bëgg su ma waxee di su ma ñëwee def loolu. Mais Yàlla xam na ni kooku du ma ko dawal benn pas, du ma ko dawal benn pas.
Parce que Papi Junior nag bëre bi gis nañ ñi ñor na macha Allah, mais sa xeex moo ñëwagul arène nationale, moo tax mu ne soo ñëwee da ngay yor.
Waaw, mais xeex da ngay xeex ki nga xamante ne yow boo defee benn mu dëgër. Mais man ñu may bëral Yàlla def na damay ñëw appliquer, xam nga Yàlla suturaal ma si quoi. Comme que moom nag moo taxaw ne day xeex ak man, ñëpp di dégg, bu arbitre sifflé na taxaw. Yàlla xam na ne nag li ma lay wax ni lu leer la, parce que dem du bëgg ma la ne damay def lii, yow da nga fiy ñëwaat chaque jour. Dama bëgg man bu nit waxee lii bu ñu ñëwee appliquer loolu. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu taxawee dëggal boppam dañuy xeex.
Su warul ngeen xeex yéen ñaan samp jaag.
Dama ne moom bu taxawee dëggal boppam, Man bañu ma si dóor mu daanu quoi. Bu ko munee, su ma munee na ma rey. Combat boo gisee booba tey wax ju bëri mënu ma ko parce que man gars dañ ma am fi ñu ma teg. Booba tey ñuy séentu dara, xam nga mënuñu ci jot. Yàlla def xam nga ma ñëw nekk si waar bi. Waaw, gars yëpp xam nga seede bi benn la, mooy booy gëmal sa bopp nga dem jëli ko. Man ñi ma topp nii maanaam dama ñëw war dama war a ñëw war leen lu leer. War ma leen ñëw naa la maa ngi dem entraînement, maa ngi def lii, loolu wax ju bëri la. Chaque làmb dama war a ñëw confirmer. Su ma jugee ci lii fàtte ko. Gars dañoo soxla quoi. Yow yaa ngi dégg Grand Yoff, yaa ngi dégg Parcelles, yaa ngi dégg Pikine, yaa ngi dégg koñ yëpp, mais Fass Mbao xam nga déggoo goo ko quoi. Te loolu sas la si ñun booy, pas man, ñun booy nekk Fass Mbao. Billaahi wallaahi wa taalaahi moo tax may reyante. Mais fi ma dëkk man dama bëgg bu ñuy lim làmb ñu boole ko si. Mu jug quoi, fu ñu déggee Parcelles, Pikine, dégg fa Fass Mbao. Te loolu man la ak gars yi fi nekk ñu liggéey loolu. Zene bu ndaw bu fekkee fii laay ñëw si moom di xalaat di wala di sikki saaxa, man ma teg sama ngeem woo gars yi bi ñëw ne leen man bàyyi naa. Yàlla xam na ko.
Yow ak Zene bu Ndaw.
Zene bu ndaw ba ma jëlee combat bi dama ne làmb laa am, mais dama bëgg loolu ma jàpp ne làmb laa am, su ma demee ci géew ñu wane ko man ak moom. Moom moo ma woo, moom moo ne day xeex ak man quoi, nee na moom musul bëre ci xeexul. Man nag sama combat yëpp xeexu ma, damay ñëw bëre. Moom moo taxaw ne damay yooru, kon moom pare na loolu. Su ma yooroo na ma téye. Neen day xeex, man maa la ko wax fii le 12 yaakatul. Wax ju bëri mu néew ma ko. Gaa yëpp kanam ngee la ni nax xees ba ak yooyu noonu, mais nee na booy bi booy bu dëgër la, booy bu wow kongu, booy bu ñëpp yaakaar. Lu leer laa lay tegal nii. Le 12 booba tey communiqué wu ma si. Wax ju bëri sax mënu ma ko. Su may dox si koñ bi sax da nga naa yambara yu dox, parce que ma bëgg gars yi bu ñëwee mu doon seen kumpa quoi. Mais moom nag daf ma réere. Yàlla xam na ne Zene xaw ma.
Xamula moom Zene bu Ndaw.
Billaay xaw ma.
Mais ñun xam nañ ko. Zene bu Ndaw mi la boo ñëwee il faut nga samp jaaga, xam nañ ni bu ñëwee dina xeex si, xanaa làmb wor. Waaye moom xeex boobu mu lay woo laay laaj, est-ce que Papis Junior dina ko wuy si?
Man moom damay ñëw def li ma def. Damaa xam ne moom moo ma dul wuy si. Li muy wax noonu du ko def. Li muy def noonu moom du ko wax. Maam li muy wax noonu du ko def. Déggoo ma, li muy wax noonu bu ko defee dañuy rayante. Saa man toog ma nit ñi tiima may wax. Waaw.
Mi ngi noonu, ñu ngi fi nga xamante ni mooy Fass Mbao. Mor Diouf a woote le 12 fële ci arène nationale. Du mën a ñàkk parce que xale yi nga xamante ni ñoom la boole, li nga xamante ni moom lañ soxloo ci ñoom. Yéen ñuy wax seen mbër français la ngeen may indilaat ay joueur li moo tax
Koy daan mbiriñ bi dafa bari. Sa waay dañ koy daan force.
Joueur nu muy daanee?
Joueur moo koy daan, man mii Fall, man mii Tafa, man maa ko mën naa ko duma, mën naa ko daan. Kii du dërëm, pàcc bu faasa ngi. Zé kii du ak yow, man ak yow la. Pàcc.
Danga koo ragal, dangaa ragal Zé, moom dafa ragal Zé bu ndaw. Joueur nu muy daanee mbër?
Gars yi fii ñëppay bëre. Fii ñëppay bëre. Mais leen laa lay wax, mbooloo bi toog na mu neex trop, ku nekk a ngi wax. Mais yàlla xam na ne bis ma ñëw daf maa ñor. Bis ma jëm nii daf maa ñor quoi.
Parce que bis bu am enjeu la si li nga xamante ni mooy sa carrière ak fi nga xamante ni fi la bis bi war a.
Damay bëre koo xam ne nee na daanoogul. Ma wax ko benn wax mais bàyyi ci xel. Nee naa ko ñu nga mus a bëre ñëpp kenn du si Papis. Moom ñi mus a bëre nee maa ngi daan daanooguma.
Nga yaakaar ni yow mën nga koo déggloo mu ñëw.
Da ngay dégg incha allah. Da ngay dégg. Da ngay dégg incha allah.
Ci xeex bi nga wax nii.
Bu xeexee moom, bu xeexee ma duma ko. Bu bëree ma jàngal ko bëree. Pël bee nekk nii quoi, bu dëgër bi. Wax mu néew ma ko bés balaa mu ne. Te incha allah rabi bar bi ne pirip. Man moom du ma reculer góor. Non, du ma reculer góor, li ma liggéey yëpp. Arbitre siffle may reculer, ñi dañ may bàyyi.
Booy bi tamit waa reer de.
Waaw, moo tax muy neex. Du arrière, du ma arrière. Na taxaw ñu rayante rek.
Ngeen daje yéen ñaar.
Bu warul ay kàddam. Booba tey moo ngi wax ngir yàllante bi li muy wax war bi sifflé su ma ko joxee na ma wecc. Su ma ko joxee na ma wecc quoi. Fass yëpp a ngi toog di xaar. Voilà, Fass yëpp a ngi toog di xaar.
Aïcha, mi ngi noonu, am na solo macha allah. Nee naa la journée bi nga xamante ni moom ngeen di bëre, li ma la wax léegi dafa am enjeu ci yéen ñaar ñëpp. Kenn ku ci nekk boo daanee am na foo xamante ni foofu la la war a yóbbu saison.
Waaw, moo tax ñu xam ko. Journée bi di nuyu Mor Diouf bu baax. Waaw, moom làmbam da koy jox xam nga gëdd gi moom. Booba tey ñu ngi bëre, mais journée bu mel ni tamit xam nga gis nañ liggéey bi mu siy def quoi. Jox na mbëri seen wàccuwaay. Te xam nga bëgguñu ko teg gàcce, te incha allah rabi nañ mobiliser. Ñëw feesal stade bi, bëre bëre daan, waaw, daan daan bi.
Mobilisation bi soxla nañ ko ci trop.
Waaw, pare nañ. Fii lu may wax rek, booy ndaw yëpp pare nañ. Mais autorité la ñuy ñaan ñu jàppale ñu quoi.
Ñun buñ jugee maanaam faa am ñu nekk suñu ginnaaw ñu dooleel. Loolu lañ manqué, du ma la nëbb. Gis nga booy seen cent cent ak seen fukki dërëm fukki dërëm, ñoom loolu loo xam ne yéene boobu lañ am diñ ko defal. Mais tamit làmb ñëpp xam nañ dafa laaj moyen quoi. Di wax bonne volonté yi dañ génn jàppale ñu. Waaw, ñun buñ génnee ñun Fass la ñuy représenté, xam nga na gaa yëpp génn dooleel ñu. Man na comme ni ñuy wax rek, booy bi mooy nii ni la ko yàlla bindee, munul dem xam nga di dem di waaw. Man loolu munu ma ko quoi. Man su ma ñëwee wax la benn yoon sama soxla, pour man boo ko fajul rek yoroo ko quoi. Man munu ma nekk di topp ni di topp ni, non non. Zal Ndir lu may wax ni dafa ma ñor. Zal Ndir, man bolok laa la sas, dama bëgg nga jàppale man. Boo ma jàppale fu ñuy dégg mbër yow, waaw dinañ ma fa dégg quoi. Dama naan moom nañoo jàppale ma. Zal Ndir bu si jàppee du ma jooy dara. Grand G, dama la sas benn bolok, yow nga ñëw jàpp si booy dem stade. Ñi may woo nii dama bëgg ñoom ñu def ko, ñoom bu ñu génnee rek man du ma jooy dara, muy Zal Ndir ak Grand G. Papis Karbala, combat bi dama la sas benn bolok nga ñëw. Waaw, man maa leen di woo Ziza borom mbaaw, dama koy woo mu ñëw jàpp ci làmb yi. Baba Ndiaye booba tey nag gaan xam nga, waaw ñu ngi lay woo nga jàpp ci, te dañoo bëgg nga jàpp ci bu baax feeñ ci. Ba ñun dañoo war a génn te ñoom ñoo ñu war a dooleel. Làmb ji mobiliser la laaj, moo tax promoteur yi dina dégg nekkul mën a bëre wala dara, non non, promoteur yi ñoom mobilisation rek la ñuy xool. Baba Ndiaye ñëwal nga jàpp si. Madame Margot, yow maa lay ñaanal sa yaay, xam nga yàlla yërëm ko xare ko àjjana, moom moo ñu doon taxaw si bépp côté, mais bii dañ ko jégal lépp parce que dafa nekk si xam nga naqar, di ko bokk ak moom naqar, di ko ñaanal jàmm. Di bëggee nag sama benn booy Njaago, manqué na ma trop, kooku sama nit la quoi, fu ma nekk mu ngi fa. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu mu ñëw ñibbi si waat si ñun, xam nga ànd ak ñun. Di bëggee ñëpp nag, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. Instant su ma limee damay jum, mais képp koo xamante ne yow war nga mën a jàppale Papis, ñëwal nga jàppale ma. Di woo Mor Cissé borom yéen, maa ngi koy woo ne ko combat bi sa combat la, yow yokkal ñaan yi. Waaw, di woo ñëpp nag, di gërëm Fass Mbaaw cat ba cat, Seex borom Kengaar, Ismaïla Ndaw, ki may wax ni sama morom la, ñooy ànd, mais billaahi wallaahi li ma jàppale ci combat amul nit bu ma ko jàppale. Sama morom la, booy bu ndaw la, Ismaïla Ndaw, maa lay sant bu baax a baax. Metti na mais yow rek laa gisagum gaan. Waaw, yow jàmm sa kaw. Waaw, Abdou Nafi dama DG chaque jour moom may dugalal reer. Di woo waa, di woo waa l'islam lépp, bàyyi ma xam di ko teg si loxo Babou Modou Gueye, Yaawi, Medina Fass, Mandela, xam nga di woo ñëpp Chicago, waaw diisoo maanaam niima, bàyyi ma kenn, maa leen di bëggee ñëpp. Sama booy yi nag, kii sama lépp la, papa. Waaw, moom su ma tegee nuyoo bi si loxoom nag dina ko jàllale boo yëpp. Sama mbërë yi nii Ahmed Fass, di ko ñaanal xam nga lambam bii nii yàlla may ko ndam. Ak Caadu Fass mooy bëre lundi bi incha allah rabi, di ko ñaanal yàlla may ko ndam. Assane bu bébé Laurent, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Di ñaanal nag Bosco Sow, di sant sama coach yi Père Pathé. Gis naa li may teg quoi, ndam rek nga bëgg ci man. Coach Zo du ma la fàtte, yow yaay tax may gën a góorgóorlu. Coach Zo, waa Biram, coach waa Biram xale, xam nga di la ñaanal jàmm, di ñaanal sama coach yëpp, coach Demba, di leen wax li ngeen may teg incha allah rabi le 12, waaw di ngeen kontaan quoi. Di woo sama boo yëpp dof yi, ay ñoom bunaabe waar, waaw gars yi yëpp, ñoom Amadou, ñoom Pa Bëlëb, Xaasu Mbacca, gars yi fi toog yëpp is door. Waaw moom billaahi naaraan la quoi, jaal bee ko yàq rek mooy loolu, ay ñoom xuudu gars yi yëpp.
Mais papi, dama gis par rapport ak sa dernier combat nga yokku maas, looy liggéey?
Dégg ma?
Par rapport ak sa dernier combat gis naa nga yokku maas, combat bi la.
Waaw billaahi maas bi de man maa ngi nii, man damay dem liggéey. Li ma coono yi ma daj bii sax, coono yi ma daj bii daj ma ko woon boobu. Mais amaana tamit xam nga ay xale lañ te ñoo ngi liggéey te bëgg nañ chaque combat ñu yokk maas. Waaw di bëggee ñëpp, di woo nag jili, waaw borom loobu gaz, di ko woo bu baax. VMas di la woo nga ñëw jàpp ci. Bolok laa la sant nga ñëw jàpp ci bu baax a baax. Di wax gars yi ku lim juum, képp ku déglu sa tur maa lay jégalu, mais ne mooy ñëpp ñëw jàppale ma dem jëli ko incha allahu rabbi. Di boo di bëggee gars yëpp, Elage, waaw ma fi yaa firi laay maa ngay teg sa loxo nga bëggal ma gars yëpp. Jaxa naqari deret xam nga moom suñ grand suñ lépp la, waaw da si jàpp dafa bëgg weret de billaay naqari deret. Bamba DG bi, ñoom Papi, gars yëpp, ñoom Paate, ñoom Salaam, ñëpp Pinjo, non bàyyi ma lim ñëpp, waaw ñoom Ahmed, ñoom Alaaji Gàdda, gars yëpp billaay Pa Bëlëb.
Aïcha mi ngi noonu, yéen ñi fi taxaw ñëpp rek papi mi ngi leen di woo.
Am sama nit yoo xamante ne dañ, waaw billaay dañoo ànd ak xam nga dama doon ànd ak ñoom suñu yekk ak teraanga ñu may jàppale, ku si mel ni Maamu Dexya, Khalil ak Modou Mbaye, ñooñu maa leen ñaanal jàmm bañ génn delloo si xam nga. Waaw di mais sama doomu ndey Njaago du ma ko fàtte benn yoon, dafa maa manqué. Billaay wallaay sama nit la, sama lépp la, mais di bëggee gaa yëpp, waaw sama bëggee sama dof fi ne papa, waaw moom mooy loolu.
Aïcha, mi ngi noonu, nee naa la le 12 lañ leen woo fële ci arène nationale, digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy koy bëre.
Zene bu ndaw.
Kon fàtte. Aïcha, mi ngi noonu, le 12 lay xew, Mor Diouf production moo ñu ci woo. Jërë ngeen jëf.